Kon su ko defee ñu continuer rek insha allahu taala. Ñi nga xam ne ñoo taxawal jataay bi ñoo ngi sàkku woon ci ñun ñu jëmale fàttali gi ci sunu yaay Sawda bintu Zam'a radiyallahu anha. Waaye insha allahu taala, lu jiitu ñuy dugg ci sunu yaay jii di Sawda, dañoo bëgg a am lu ñu fàttali lu néew ci sunu yaay ji nga xam ni moo ko jiitu, muy yaa Xadija radiyallahu anha. Lan moo tax ñu bëgg a fàttali lu néew ci sunu yaay Xadija? Ndax ginnaaw sunu yaay Xadija ci la yonent bi alayhi salaatu wassalaam jël sunu yaay Sawda ci yenn riwaayaat yi. Waaye bala ñuy jàll, ñu leeral foofu tuuti, mooy am na ci yenn riwaayaat yi ñu ni ginnaaw yaay Xadija, yaay Aïcha la yonent bi alayhi salaatu wassalaam jël. Waaye li gën a wér nag mooy yaay Sawda la yonent bi alayhi salaatu wassalaam njëkka, moom la njëkk a dugg ci moom lu jiitu muy dugg ci yaay Aïcha. Yal na Yàlla gërëm leen. Su ko defee, sunu yaay Xadija jigéen la joo xam ni jigéen ju yàgg taxaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci côté yépp. Jigéen la joo xam ni ju bëggoon yonent bi la alayhi salaatu wassalaam, waaye it amoon ci moom yërmande lool. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam it bëggoon yaay Xadija lool. Ñi nga xam ne ñi ngi bind ci wàllu mbëggeel, nañ dem jàng tuuti diggante histoire yaay Xadija ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Danañ ca gis ci xeetu mbëggeel lu kéemtaane lool, ci dëggu, ci confiance, ci kóolute, ci yërmande ja borom bi tabaraka wa taala doon wax naan: wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yaay Xadija ñaata doom la amoon? Amoon na juróom benni doom, ñaar yu góor ak ñeenti jigéen, Qasim ak Abdullah. Amoon na nag ñetti góor moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye kenn ki Maariyatul Qibtiya moo ko jur, muy Ibrahim. Kon yaay Xadija amoon na ñaari doom yu góor, muy Qasim ak Abdullah. Amoon na ñeenti doom yu jigéen, muy Zeynab moo ci mag ci jigéen ñi, ak Roqaya ak Ummu Kalthum ak Fatuma radiyallahu anhunna ajmain. Yaa Xadija bii nag, keroog bi mu génn àdduna, yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi amoon ñaata at? Yéen ñi tëgg programme bi, bi yaa Xadija di génn àdduna, yonent bi ñaata at la am? 50 at la amoon. Ndax yaa Xadija mi ngi génn àdduna ci atum fukkeel ba gannaaw bi ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu am 50 at. Ñaari doom yu góor yi yaa Xadija jur yépp dañoo faatu ci dunduk yaa Xadija. Maanaam jigéen juy sëy ci kër, sa ñaari doom yu góor yi nga jot a am yépp jiitu ji lañ, dee nañ. Waaye yaa Xadija mësul nekk jigéen juy jàmbat mukk, mësta nekk jigéen juy sonal yonent bi alayhi salaatu wassalaam mukk. Mu dese ko ñeenti doom yu jigéen. Zeynab moo ci mag, mi ngi doon sëy ak benn waay bu ñuy wax Al-Aas Ibnu Rabia. Ruqayya moo ci topp, mu ngi doon sëy ak Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhuma.
Booba jamono ñoom ñaara nga ca Xabasa, ñu ngi ci gàddaay. Kan moo ci des? Ummu Kalsum mi ngi ci kër gi, nekk jigéen joo xam ni boroom këram da koo fase. Mi ngi doon sëy ak doomu Abu Lahab bu ñuy wax Utayba. Abu Lahab dafa amoon ñaari doom yu góor, ñu takkoon ñaari doomu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bi sun borom tabaraka wa taala wàccee saaru tabbat yadaa abi lahab, seen baay mer ci loolu, daal di wax ay doomam ni wàcci leen doomu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ummu Kalsum mi ci la bokk, mi ngi ci kër gi doon jigéen ju ñu fase. Kan moo ci des? Faatumata. Faatumata nekkoon xale bu ndaw ci jamono jooju yaayam di génn àdduna, ndax mi ngi juddu benn at wala ñaari at ginnaaw bi ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ci jamono jooju 8 at lay am wala 9 at, di xale bu ndaw. Jigéen ju mel nii daanaka ci ay jafe-jafe rek ci la dund, ci ay metti metti yu méttee metti. Ay doomam yi góor faatu nañ. Zeynab ma nga feneen fu nekkul ci Makk, Ruqayya ma nga Xabasa, Umu Kalsom ñi bisi na, dañ ko wacc. Faatumata xale bu ndaw la. Seen yaay génn na àdduna, bàyyi fi situation bii muy lu tiis, lu metti nag. Waaye moom yaa Xadija, li ma la wax sànq, mësul nekk jigéen ju mas a sonal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ma ngi ko tàmbalee ca ba ñuy door a yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba mu ñëwee ci kër gi jaaxle lool, naan zammiluuni zammiluuni. Yaa Xadija ne ko ay Muhammad, lan yuxzika allahu abada, Yàlla du la gàcceel mukk. Jigéen ju baax mu ne ko jig, Yàlla du la gàcceel mukk, ndax kat yow mii day da ngay dimbali ku sonn, ku jaaxle, da nga koy dimbali, da ngay jokk mbokk, te ku ñëw indi fi aajo di nga góorgóorlu ba fajal ko aajo ja, di nga dalal am xelam ba mu dal. Kon Yàlla du la gàcceel mukk. Jigéen ju baax nii lay dalalee borom këram ju jaaxle. Mu tàmbali am jafe-jafe ci li jëkkëram mel, mu daw dem ca nejaayam ju ñuy wax Waraqata Ibnu Nawfal, waxtaan ak moom ci li xew. Mu wax ko lam xam na histoire ba demee, mu dellu siwaat lépp ngir bëgg borom këram dellu siwaat nekk ci jàmm ak salaam. Jigéen maanaam ki njëkk a gëm lislaam ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam jigéen la. Ginnaaw bi Yàlla joxe risaala bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ki ko njëkk a gëm jigéen la. Ki njëkk a sujootal Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw Rasulullah jigéen la. Waaw, ndax jigéen yéen a ngi may dégg. Ki njëkk a shahid ci lislaam jigéen la. Ki ñu njëkk a dig ni ko da nga dem aljanna avant ñu koy dig ashratun mubasharuna jigéen la. Mooy ba yaa Xadija toogee, yonent Jibril ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sa boroom mi ngi nuyu yaa Xadija, di ko bégal nag ab néeg ca aljanna. Kon jigéen ji ñu njëkk dig, maanaam ki njëkk dig aljanna jigéen la. Kon jigéen day lislaam jox na ko cër bu kawe, bokki jullit. Jigéen ci boppam war na xam boppam bu baax. Jël maanaam jigéen ju nekk ci jamono ji war na jël bëtam teg ko ci ñii ma la wax, teg ko ci ku mel ne ka yaa Xadija, Sumayya, teg ko ci Sawda mii ñu bëgg a waxtaane ak ña ca topp insha allahu taala. Kon jigéen lu lislaam màggal la, lu mu teral la lool. Islaam dafa teral jigéen lu jiitu muy juddu. Sunu borom tabaraka wa taala nee na: lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yashaa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukur Yàlla nee na moom Yàlla mooy moo moom nguurug asamaan ak suuf, teyit mooy bind lu ko soob. Xaaliqu samawati wal ard. Yàlla nag teg ca mu ni man may may ku ma neex doom bu jigéen, waaye it couple bu ma neex maa leen di may góor. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha, waaye it may xool ab couple mu neex ma ma def ca góor ak jigéen. Wa yajcalu man yashaau aqima, waaye it may fekk ab couple ma bañ caa def doom. Boroom xam-xam yi nee nañ li tax sun borom tabaraka wa taala jiital jigéen ci laaye ji, dafa bëgg a wan ña daan tuutal jigéen ni leen jigéen lu ñu war a teddal la, lu ñu war a kawel la. Moo tax borom bi jiital jigéen ci laaye ji, ndax lu jiitu laaye ji di wàcc, lu jiitu lislaam, buñ leen daan wax ni am ngeen doom bu jigéen, dañ daan mer, maanaam bëgguñu woon am doom bu jigéen. Dañoo jàppoon ni ko am jigéen da nga am gàcc. Yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turaab ala saa ma yaxkumuun. Suñ leen waxee ni kat sa soxna si am na doom bu jigéen, dañ daan làqatu di nëbbatu, duñu bëgg a wax ni am naa doom, dañu lay bàyyi ci biir rek. Su ko defee ñu ne waaw, man li juddu nii dama koy téye ànd ak gàcc, wala dama koy rey suul ko mu jeex, mu dem ma dem. Yàlla muy la ngeen def ñaaw na. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala bi muy wax ci laaya ji mu jiital jigéen. Kon lislaam teral na jigéen lu jiitu muy juddu, waaye lislaam teral na jigéen bi mu nekkee xale bu ndaw di tuut tànk. Ci xadiisub yaa Aïcha, yal na ko Yàlla gërëm, Buxaari ak Muslim solo xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni: man ibtuliya min hadihi albanaati bi cheyin fa axsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. Nee na koo xam ni sun borom tabaraka wa taala da koo may lenn ci doom yu jigéen yii, kooka rafetal jëm ci doom yu jigéen ya, maanaam mu jàngal leen, yar leen yar ba Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, la ko sun borom wërsëgal ci wërsëg mu cay dundal doom yu jigéen ya. Nee na ca jëf jooja muy jëfal doom yu jigéen ya, borom bi dana ko defal muy sutura suy dox ci digganteem ak sawara bu ëllëgee yowmal qiyaam. Lu tax sun borom waxul doom bu góor, mu wax doom bu jigéen? Pour wane cër bi lislaam jox jigéen. Kon avant muy juddu ak bi mu juddoo ba nekk xale bu ndaw. Lislaam dafa teral jigéen bi jigéen nekkee yaay. Lislaam dafa teral jigéen bi jigéen nekkee yaay. Ci xadiisu Abu Hurayrata, Buxaari ak Muslim solo xadis bi. Abu Hurayrata nee na benn waaye dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: man axaqu nnaasi bi xusni saxaabati? Ana kan moo gën a yey ci doomu aadama yi ma rafetal sama ànd ak moom? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: ummuka, sa yaay. Ana kan moo gën a yey ci nit ñi ñépp ma rafetal sama ànd ak moom? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: sa yaay. Xanaa loolu rek doy na sëkk ci teraanga, yéen jigéen ñi. Waa ji ni ko: ah, kan laa ci tegaat? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: ummuka, sa yaay. Xanaa teraanga ji bari na di. Waa ji ne ko: kan laa ciy tegaat? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: ummuka, sa yaay. Mi ñett. Maanaam xadis bi, bépp jigéen bu koy jàng war na xam boppam bu baax, fi ko Yàlla teg ak fi ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam teg.
Ay ndeysaan, ndeysaan, doyoon na sëkk ci mu waxoon benn, waaye mu wax ko ñetti yoon pour jël jigéen teg ko ci place am. Ngal la jigéen joo xam ne nag dafa wàcc place bi ko Yàlla teg ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Toskore ñeel na jigéen ji nga xam ne dafa wàcc place bi ko borom bi teg. Waa ji ni ko: kan laa ciy teg yow yonentab Yàlla bi? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: summa abuka, nga teg ci sa baay. Kon wax na yaay ñetti yoon, mu doog a wax baay. L'islam dafa teral jigéen bi jigéen nekkee soxna te nekkagul sax yaay. Sun borom tabaraka wa taala nee na: wa aachiruhunna bil ma'ruf. Yéen góor ñi, ba ngeen amee ni soxna, de leen dund ak ñoom ci nam gën a baaxee, nam gën a rafetee, teraanga ci kaw teraanga, yërmande ci kaw yërmande, mbëggeel ci kaw mbëggeel. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ci alquran ni: walahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf. Yéen góor ñi, ni ngeen bëggee jigéen ñi di leen toppatoo, ñoom it noonu lañ leen war a toppatoo. Mun na ko borom bi tabaraka wa taala waxee. Kon jigéen ku lislaam yàgg teral la. Kon yaay Xadija génn na àdduna radiyallahu anha. Mbëggeel bu dëggu, confiance bu mat sëkk, yërmande ju bari lool, mboolem li sun borom tabaraka wa taala wax yonent bi dund kook sun yaay jooja. Yaa Xadija dem na bàyyi fi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi toog sëngeem, jaaxle lool ci néeg. Am jenn jigéen ju ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu di ko wax Xawla bintu Hakim, nekkoon soxna Usmaan Ibnu Maz'un. Fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam toog sëngeem, jaaxle lool ci demuk yaay Xadija gi. Xawla bintu Hakim ni ko: ay yonent bi Yàlla bi, ala tatazawwaj, xanaa doo wut soxna? Ndax Xawla gis na yonent bi amuk njàqare, jaaxle lool, ndax jigéen jum bëggoon dem na, ndax mbëggeel gu amul fenn la. Sunu yaay Aïchata, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na amul benn jigéen bu mas a fiire ci yonent bi nu raw ni muy fiire yaa Xadija, te moom fekkul ci kër gi yaa Xadija. Kon xanaa loolu muy mbëggeel. Ci lu ko waral ci waxtaan gu yonent bi daan wax ci sunu yaay jooji ak di ko fàttaliku ci yenn jotaay yi. Maanaam góor léegoo-leeg nekk ci yenn situation yi di fàttaliku sa soxna, loolu soxna sax am na lu mu liggéey ci kër gi. Yéen ñi ci am borom kër, ngeen waaj, bu ngeen jógee ngeen fas yéene mel ni soxna si. Yéen ñi ko ci amagul it ngeen waaj fas yéene mel ni soxna si. Waaye ñun góor ñi it nañu waaj ngir mel ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci sunu yaay Xadija. Ndax góor ak jigéen ñoo ci bokk yam, su fekkee joxoo àq bi nga war a jox sa ki nga nekkal, day xool leneen, da koy gis. Boo nekkee ci kër gi wanoo ko mbëggeel bi war, tam di ko gis ci réseaux sociaux yi, xelam day jaxasoo, day jaaxle, muy ko jigéen ki muy ko góor ki. Kon ñun ñëpp nañ bokk waaj incha allah. Bim ne ko xanaa doo takk soxna yow yonentab Yàlla bi, yonent bi daal di siggi xool Xawla, noppi lu yàgg, noppi lu yàgg. Xawla nee na ba mu yàgg rek ma gis ay bëtam di génne rongoon, xëy na ndax njàqare ak cofeel gum amoon ci sunu yaay Xadija. Ba Xawlata bintu Hakim mu ni ay neexoon ma bañ a wax yonent bi lii, su ma xamoon ni lii la day du ma ko wax mukk, xanaa doo takk soxna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko place bii kan moo fi xaj? Place bii soxna si nekkoon kan moo koy fat?
Ñëw kan koo may xoolal njaboot gi, ku leen di yor? Xawla ni ko, maanaam yonent bi alayhi salaatu salaam dafa demoon ba lépp lu mu gis lu takkoon ci yaa Xadija, da ngay gis ni bët yi day am triste, day génne ay rongoñ ndax mbëggeel. Xawla te ni ko: ah, su fekkee jànq nga bëgg, mu ngi fi. Su fekkee ab jeeg nga bëgg, mi ngi fi. Mag mi ngi fi. Ñaar yépp am nañ fi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: bu dee jànq, kan la? Mu ni ko: doomu ki nga gën a bëgg ci nit ñi, muy sab xarit di sab soppe, di Abu Bakarin Siddiq, doomam ak fi, di yaay Aïcha radiyallahu anha. Yonent bi ni ko: bu dee mag mi nag? Mu ni ko: Sawda bintu Zamaa mi ngi fi, jigéen ju baax la. Xaw la mooy wax de. Mu ne ko: jigéen ju baax la, gëm na la, gëm na li ngay woote, te jàmbar la lool. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: demal nga waxtaan ak Sawda. Loolu lu ngeen ci jàng, soxna yi? Maanaam place bi kan moo koy fat? Yaa Xadija mi fi jóge sànq, ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu salaam kii ak kii moo fi nekk, mu la demal xoolal ma kee, kooku kan la ko? Est-ce que xam bàyyi ngeen xel li ma wax baax? Soxna su mel ne yaa Xadija ak li ma la ci wax sànq, jóge fi def tristesse ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu am njàqare lool. Ñu ñëw ni ko nañ la wutal, waxal ko, mu ne jëlal ma kii. Xanaa kon am na ci kooku yaakaar bi. Xawla xaritu Sawda la, ndax Sawda bintu Zamaa ibnul Qays dafa gëm Yàlla ca gëm bu njëkk ga, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam di doog a woote, ca la gëmoon. Amoon borom kër joo xam ne doomu baayam la, ñu di ko wax Sakraan Ibnu Amr. Sakraan Ibnu Amr moo nekkoon borom këram. Ñoom ñaar ñëpp dañoo tuuboon dugg ci lislaam. Sakraan mi mbokk la, maanaam rakk la wala mag ci Suhayl Ibnu Amr. Ñoom ñaar ñëpp àndoon nañ dem Xabasa bu ñaareel ga. Sawda nag àndoon na ak Xawla mii ñëwoon di waxtaan ak yonent bi, bokk ànd ca gàddaay ga. Kon xaritam la te xam na ko bu baax, ndax ànd nañ tukki, kon dina ko xam. Loolu nag li ci jàng mooy nit ki ci boppam mën naa gis góor gu baax lool mbaa jigéen ju baax, mu dem waxtaan ceeg am mbokkam ngir mu jël ko. Loolu lu mën a nekk la, su mu fekk mu nekk ci dëgg, bu bañ a nekk caaxaan. Waaw, xanaa gisoo diw léegi rafet na de, te kaa jël. Déedéet, day fekk mu nekk dëgg, mu bëgg a takk, mu toll ca ku jigéen ki mbaa ku góor ki, ñu toll ci war a sëy, mu dem proposé ko ko, doxal ko ko, ñu nekk, mu takk ko. Lu mën a nekk la ci islam. Sawda, Xawla jóge ci kër yonent bi war a seeti Sawda. Léegi kon ñu ngi dem kër Sawda. Sawda amoon na ñaari mbokk, kenn ki ñu di ko wax Malik Ibnu Zamaa, kenn ki ñu di ko wax Abd Ibnu Zamaa. Malik Ibnu Zamaa moom tuuboon na, bokkoon ci lislaam ca bokk bu njëkk ga, ndax ànd naag Sawda mi demoon Éthiopie, Habasha asaniya. Ña jóge woon Makka dem di rawale seen diine fële ca Habasha ju ñaareel gi, góor ñi ñi ngi nekkoon 83, 83, jigéen ñi nekkoon 19, 19. Ñii mën a waxal nag, Sawda ci la bokk ak mbokkam mi ñuy wax Malik Ibnu Zamaa ak Xawla bintu Hakim mii doon waxtaan ak yonent bi ngir doxal ko Sawda. Léegi Xawla dem na ci Sawda, wax ba mu àggee rek def ni ko: ah Sawda, xam nga jigéen ak jigéen rek Bu ngeen gisantee, bu doon ci jamonoy tey, mu ne ko: "Ah jànq, yëg nga li xewa, nangam sangam, nangam sangam." Ba Xawla ñëwee ne ko: "Ah Sawda, barke ak yiw ak xéewal ak suñu borom nuy si la la, wallaay nuy si la ko. Ko yonent bi fëgg sa kër, barke ak yiw nuy si na la." Sawda ni ko: "Lan moo xew?" Mu ne ko: "Muhammad Ibnu Abdullah moom laa fi ñëwal ngir waxtaan ak yow, dalaa bëgg a jël soxna." Sawda ni ko: "Nangu naa, waaye nag demal gis sama baay, mi ngi ci biir." Loolu lu ngeen fi jàng? Yar ak teggin. Su doon tey, yaakaar naa ni danaan ko: "Ah, nangu naa kay, toogal, toogal ñu kaa ko." Su ko defee mu nangu toog, ñu tàmbali waxtaan, bàyyi seen bàyyi ca biir. Waaye def ne ko: "Nangu naa." Ndax lu tax? Ki ñëw a tax. Ki ñëw moom, ku ñëwal nga nangu, bu dee diina la ñor. Kon nangu naa, waaye nag demal waxtaan ak baay. Xawla dugg ci biir di waxtaan ak baay, ni ko: "Ah baay, man de ñëwal naa leen, ba jàmm?" Ni ko: "Man de Sawda laa seet si woon, doon waxtaan ak moom, ndax Muhammad ibn Abdullah, yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko bëgg a jël soxna." Fekk booba jamono baayu Sawda nekkul ci lislaam. Loolu day gën a confirmer yar bi Sawda am, cër bi mu jox baay. Jigéen noo mën a toll ak waa ji noo mën a toll, joxal cër sa baay mbaa sa yaay mbaa say kilifa. Bi ko Xawla waxee xibaar bi, baay ji ni ko: "Ah, kuf'un karim, waa ju baax." Maanaam nekkul ci lislaam de, waaye def na ko waa ju baax, ndeysaan. Ah, kooku moo ñëw, ay ku baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la def ba ñu gëmut Yàlla xam ne ku baax? Ñun gaañ, ñun góor ñi, lan la yonent bi def ba ñi gëmut Yàlla xam ne ku baax la, ba bu ñëwee ci kër du ci soxna ñu ne ko baax ngoog? Subhanallah. Lan nga ci jàng mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon xeet wi ni leen ca xadis Abu Hurayrata, Buxaari ak Muslim solo ko: ida xataba, am na riwaay bu ne ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu. Su fekkee am na ku ñëw bëgg seen doom ju jigéen, ngeen xool diineem gërëm ko, jikkoom ngeen gërëm ko, fa zawwiju, may leen ko soxna, bu leen sax nekk fa di laajte leneen la ca des. Noonu la góor gi jëfee nag, waaye noonu la soxna sa def, nekk fa naan: "Ah, moom loolu lu muy liggéey sax? Waaw, moom est-ce que am na kër? Moom ban façon oto la yor sax fu mu toll nii? Mii man def iPhone lay laaj de." Déedéet, def ne ko rek nangu naa, nu mel baax na. Baay ji ne ko ku baax la, waaye déglul baay ji. Baay ji ne ko: Lan la Sawda wax? Bi nga ko waxee Sawda, lu mu la wax? Xawla ni ko: "Ah, waxtaan naa ak moom de, waaye nag nangu na, waaye nee na ma naa ñëw waxtaan ak yow." Baay ji ne ko: "Demal nga woo ko." Mu woo Sawda, mu ñëw, ñu waxtaan ak Sawda. Sawda nangu, ñu dox li ñu war a dox, def li ñu war a def. Sawda nekk na sunu yaay, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk na ko, léegi sunu yaay la. Wa azwaajuhu ummahatul muminin. Bi Sawda ñëwee ci kër gi, xam na fi mu fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax même bu fekkoon ni yeneen riwaayaat yi li ñu wax mooy yaa Aïcha la njëkk a takk ginnaaw Xadija, dafa am beneen riwaaya bu ni yaa Aïcha la njëkk a takk ginnaaw Xadija. Waaye nag bi mu koy takk xale bu ndaw la, da ko bàyyi kër baayam. Ginnaaw bi ci la takkaat Sawda nag, indi ko ci kër gi. Kon Sawda ci la njëkk a tàbbi ci yaa Aïcha. Loolu moom amu ci sikk sàkk. Kon Sawda bi mu ñëwee ci kër gi, xam na lim fi fekk ak ki fi jóge. Xam nga Borom kër léegoo-léeg nga gis koo xam ne day yor soxna su baax, soxna sa suñ borom bi jël ko. Lan ngay dégg ñuy wax? Dañ naan diw de mënatul am soxna ndax soxna am su njëkk sa. Am déet, dañ koy dégg lu bari: diw de mënatul am soxna ndax soxna am su njëkk sa. Loolu mooy soxna am su njëkk sa dafa baax. Kon nag ki mu amaat ñaare day mel ni ki fi jóge mbaa mu gën ko sax baax. Kon Sawda, yaa Sawda ñëw na ci kër gi, xam na lim fi fekk, xam na kim fi fekk. Waaye lu jiitu muy takk nag, am na benn njàqare mu ñëw ci yonent bi, waxtaan ceeg moom. Yonent bi ne ko: lu xew? Danga ma bëggul wala lan? Yaa Sawda ni ko: oxo kay, bëgg naa la lool sax, waaye day dama am ak njaboot gu bari. Xam nga yaa Sawda mi ba muy sëy ak Sakraan am na ca juróomi doom. Soxna yi, subhanallah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xalaatal kim ñàkk, dem bam dem ñu koy wutloo soxna, muy tànn ko am juróomi doom. Borom juróomi doom yi baax na de. Xanaa ku mel noonu koy war ngaa wut koo xam ne ku disponible lay doon, xale bu ndaw lay doon, bu mën a toppatoo, bu mën a defar. Waaye mu tànn borom juróomi doom yi. Yaa Sawda ne ko: ah, man de bëgg naa la lool, waaye nag damaa amuk njaboot ndax am naa juróomi doom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: waaw, loolu rekk la, waaye bëgg nga? Yaa Sawda ne ko: bëgg naa kay, waaye loolu rekk la, ndax bëgguma ñëw kër ga xale yi di la sonal, di cëppi cëppi sa kaw, di bërti bërti sa kaw. Yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ca mbaax ga ak yërmande ga ni ko: bu dee loolu rekk la, amul problème, attan naa leen booleeg ñi fi nekk. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ndax xam na Sawda, xam na ni mu mel ci mbaax, mu bëgg koo dimbali, jël ko ak njaboot gi yépp teg ci kër gi. Sawda nag ñëw di bégal yonent bi rek fu mu toll, di ko jàppale. Sawda nekkoon koo xam ni ku mënoon a reetaan loo yonent bi la, maanaam dafa nekkoon ku xoromu, waaye nag ku xoromu ci borom këram. Foo ko mas a fekk day ñëw di reetaan loo yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Su ñëwee fekk mu nekk ci njàqare, mu fàttaloo ko njàqare gi, di ko bégloo ak di ko reetaanloo, di kaf ak moom, ndax xam na lim fi fekk. Ba benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi doon julli qiyaamu layli, yaa Sawda jóg ànd ak moom. Soxna yi, yaa Sawda jóg ànd ak moom di julli guddi. Ku ci Yàlla wërsëgale borom kër guy julli guddi, bu jógee jógal ànd ak moom. Waaye ñun góor ñi, ku ci Yàlla wërsëgale soxna su bëgg julli guddi, jàppale ko ci, te bu jógee nga jóg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla day dana yërëm waa ji jóg guddi di julli, yee soxnaam ngir mu ànd ak moom. Mu yee ko, yee ko, soxna si xaw a të, mu jël ndox xëpp ci kanam gi ni ko jógal julli. Yàlla, yonent bi nee na Yàlla dana yërëm waaju mel nii. Mu ne waaye dana yërëm jigéen ji jóg guddi ngir julli, yee borom këram ni ko jógal ñu julli. Ah, lii li ko gën a neex, subhanallah. Nee na borom kër gi xaw a të, mu jël ndox xëpp ci kanam gi ne ko jógal ñu julli. Yal nañu Yàlla wërsëgale lu ni mel. Bi yaa Sawda ànd ak yonent bi qiyaamul layli ba ca suba sa, mu ñëw ci moom bëgg koo reetaan loo, ni ko ah, woo na ko ci turu neex, ni ko yow daal biig ci guddi bi ngay julli ma ànd ak yow, ba nga sëggee ba na ba nga rukoo tuutee tee daal deret ji jaar sama bakkan bi rek yureeku ndax sëggaay bu yàgg. Yow rey nga ma. Yonent bi reetaan, xam na ni da ko bëgg a reetaan loo, ndax xam na ni xaw soxna si àttan na ko, waaye bëgg koo reetaan loo moo tax mu wax lu ne mel. Noonu la soxna si meloon. Te jigéen ñu bari nag ci lu mel nii danañ ko tàmbali, waaye dañu dem ba ca biir nag ñu échec ci. Maanaam dañuy dugg cib sëy di jàmbaar lool, di góorgóorlu lool, fu borom këram dem di ko tagg ndax mbaax gi mu indi ci kër gi ak mbégte gi mu indi ci kër gi.
Waaye nag bu soxna si demee ba ci kanam rek, da ngay gis mu daal di commencé yokkat, daal di bàyyi lam daan def. Léegoo-léeg sax nga gis ko ci réseaux sociaux yi, ñu koy tooñee jigéen ñi, ñu ne jigéen buy doog a sëy, un mois njëkk yi nii lay lalee lal bi, nii lay taajee bool bi. Su demee ba am 2 weer, nii lay lalee lal bi, nii lay taajee bool bi. Su demee ba am at, dootul sax lal lal bi, day xëy rek bàyyi néeg bi mu désordonné wu, mu dem yoonam. Te ñu baree bari noonu lañ koy defee. Te loolu nag sun borom da koo tere ci lépp. Yàlla sun borom tabaraka wa taala tere na ko, mu ni: wala takunu kallati naqadat gazlaha min baadi quwatin ankaatha. Nee na bu leen mel ne jigéen ja nga xam ni dafa jël ay yére di ko rabb, di ko rabb, defar ko suba ba ngoon, di rabb ak a defar. Ba mu demee ba ngoon jot rek, mu jël wëñ ba rek tiri, lam rabboon lépp yàqu. Nee na bu leen mel noonu. Loolu mooy lan? Mooy ki tàmbali di góorgóorlu, di góorgóorlu ba mu yàgg mu tàmbali di yàq. Wala jigéen ji nga xam ne dafa xëy suba di lay sungufam, di lay, di lay ba ngoon, mu tibbaat suuf defaat ca, war a tàmbali waat. Kon jigéen ji dugg ci sëy di góorgóorlu, dem ba ca biir mu tàmbali yokkat, noonu la mel. Kon yaa Sawda noonu la continuer ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba benn bis, moom mag la, ndax bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di takk mi ngi am 55 at. Kon ba tey moo mag yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te bu leen fàtte, ba yonent bi di takk yaa Xadija, yaa Xadija magee na ko ñaata at? Ah, yéen waa voilez-vous, ñaata at? 15 at. Mu ñëwaat takkaat kii, mu magee ko ñaata at? 5 at. Loolu muy dàq définitivement ci ñiy wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bànneexu àdduna ko yitteel. Wallahi, yonent bi bu ko bànneexu àdduna yitteeloon, dana am jigéeni jànq yu bari. Waaye kam takk ku njëkk, sëy na lu yàgg, mag ko 15 at. Xam nga ku bëgg jigéen du dem tànn jigéen ju mel noonu. Koo xam ni bànneex rekk ku yitteel du tànn jooju jigéen. Mu jóge ci loolu, nekk na ak moom 25 at, takkaatul beneen jigéen. Ndax bi yaa Xadija di génn àdduna, yonent bi 50 at la am, te ba mu am 25 at la ko jël soxna. Kon dund na ak moom 25 at, amaatul soxna. Bi mu génnee àdduna ci la doog a amaat keneen, waaye mu takk ku ko magee 5 at. Kon mag la woon. Bi mu demee nag ba ñu jógee Màkka dem Medina, sunu yaay Aïcha ñëw na ci kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yaa Sawda bëgg a bégal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax ci bégal ko ci la dëkk. Mu ni ko: man de dama bëggoon sama ay, maanaam ay gi nga war a fanaan ci si man, may naa ko Aïcha. Dégg nga ko, ak ay gi nga war a fanaan ci man, may naa ko Aïcha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: lu tax? Mu ni ko: man fi mu toll nii mag laa mu mage, te gis naa ni bëgg nga lool Aïcha, ma bëgg nga gën a bég ci moom, ma may ko sama aj ay, te bëgguma nga bàyyi ma, dama bëgg des doon sa soxna, ngir bu ma faatoo ma mën a dekki doon sa soxna, bu ma demee àjjana ma man di continuer di dund ak yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko: bàyyi ma ci kër gi rek ma toog doon sa soxna, di la toppatoo, di la defaral, di la reetaanloo, di kaf ak yow, waaye sama ay nag comme mag naa ba mage, jox naa ko Aïcha mi nga gën a bëgg, te soxna yaa ngi fa xëy na, waaye mu jox ko Aïcha ngir gën a bëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala wàccee ci moom benn laayab alquran: wa in imraatun xaafat min baaliha nushuudan aw icraadan fala junaxa alayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu xayr. Mu ni su fekkee jenn jigéen ragal na kat ñu aj ko, mën naa ñëw waxtaan ak boroom këram, ñu jéem a rafetoo, yéwénoo, Xool la gën a baax ci ñoom ñaar ñu dund ko def ko, mën naa nekk. Waaye nag wa in tuxsinu wa tattaqu fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabiira. Waaye nag su fekkee da ngeen rafetoo ragal Yàlla ci mbir mi, mooy li gën, ndax Yàlla kat xam na lépp li ngeen di def. Ndax yaa Sawda xam na ne yonent bi bëgg na lool yaa Aïcha, ndax mbëggeel gi yonent bi amoon ci yaa Aïcha mënu ko nëbb. Dana ko maanaam àq yi nga xam ni moom la borom kër ameel soxna yi léppay mat sëkk, ci ay gi, ci joxe gi, la ca biir kër ga ak yooye, waaye xol bi kooku borom bi tabaraka wa taala moo ko moom, xëy na moo koy jagleel ka ko neex. Comme yaa Sawda mag la, xam na li xew, mu ne ko jëlal nga gën a bég ci moom. Comme boo nekkee ak yaa Aïcha da ngay bég, gën a la bég. Defe naa jigéen ñi tey ñi ci gën a bari ci ñoom buñ feebaroon bay lacc lacc sax danañ ne ko jël na ay jox ma sama ay kay fii fanaan. Problème lañ koy def. Waaw, lu tax nga dem fee ñëw fii nangam sangam, indi problème. Waaye lan la borom bi teg ci laay ji ma wax sànq ci li xew ci yonent bi? Mu ne ko walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum. Mën leen a muusaka waane nag ba yemale leen ci mbëggeel ak lu ngeen xër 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 xër, maanaam mbëggeel bi mun leen koy mënul yem, ndax Yàlla moom xol bi. Ah, waaye nag bul jeng nag ba ñépp xam ne dangaa jeng ci ramata mi wala salimata mi. Moo tax Yàlla mu ni ko fala tamilu kullal mayli fa tadaruha kal muallaqa. Bu leen ko bàyyi nag, bàyyi ko ba ñépp xam ne dangaa bàyyi kii, bu leen ko def mukk. Wa in tuslixu wa tattaqu fa inna Allaha kaana gafuran rahima. Waaye nag na ngeen na rafet, na jekk, na neex, na baax. Bu leen ko abandonné mukk, bu leen ko sànni mukk ak lu mën a xew. Noonu la yaa Sawda doon dunde ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yaa Sawda nekkoon na ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba fekke na xajjatul wadaa, ba yonent bi di aj Màkk, yaa Sawda fekke na ko. Bi mu noppee nag yaa Sawda mu ni man day dootuma ajati Màkk mukk gannaaw ajuk wadaa gi, dootuma ajati Màkk mukk, damay toog des sama biir néeg comme ni ma ko Yàlla sante, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula. Sama biir néeg laay toog, dootuma demati aj mukk, gannaaw aj naa ak sama borom kër, tey génn na àdduna, duma ajaat mukk, maa ngi fi, duma dem fenn. Moo tax ñu ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam, soxnaam si ñuy wax Sawda ak Zeynab bintu Jahsh ajaatuñu Màkka ba ni ñu génne àdduna. Dañoo doyloo sëkk rek ci xajjatul wadaa gi. Yaa Sawda, laay ju siiw ji nga xam ne bëgg ngeen ko lool yéen waa Voilez-vous, muy yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Sunu yaay ji moo tax borom bi tabaraka wa taala wàccee laay jooju. Xam nga yaa Sawda dafa nekkoon jigéen ju mag, maanaam ju njool, am yaram teg ci, maanaam jigéen ju dëgër la woon. Maanaam su daan dox rek da ngay xam ne jigéen ju mat la. Benn bis guddi mu génn di dox di dem di xaw a làqatu. Umar ibnul Xattaab, yal na ko Yàlla gërëm, ni ko xàmmee nañ la de, yow la Sawda, xàmmee nañ la. Waaye nag moom dafa dem nettali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom Umar ibnul Xattaab. Sun borom tabaraka wa taala wàccee laaye ji, daat ni ko yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yucrafna fala yudayna wa kaana allahu gafuran rahima. Nee na ko yow yonentab Yàlla bi, waxal say soxna ak say doom yu jigéen nag léegi nañuy muuru, muur seenu yaram, wàccee seeni yére.
Ba lépp muuru, ba sangu, ba aan sutura lool. Su ko defee ku leen di xàmmeeti, xàmmee leen ca colin ga, ca melokaan ga. Waaye la wees nag, borom bi tabaraka wa taala da koy jéggale, ndax jéggalaa kon la, yërëmaa kon la. Kon yéen jigéen ñi, war nañ leen a xàmmee ci seen muuraay yi ak ci seenuk yiwe ak ci seenuk mbaax, waaye kenn waru leen a xàmmee mukk ci futtiku wala ci soppi seenu yaram wala ci pose ongle yi wala ci pose xef. Déedéet, nañ la xàmmee ci sa melokaan bu baax. Kon laaye jooju sunu yaay ji moo tax mu wàcc. Moom yaa Sawda daan na jëflanteeg saxaaba yu jigéen ñi jëflante bu rafet. Am na benn bis yaay Aïcha, ndax yaa Aïcha ci boppam sax nee na yaa Sawda mii day, ba ma duggee ci kër gi ba ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam génnee àdduna, mësuma fekke fu yaa Sawda nekke ak yonent bi te nekkul di muuñ, di reetaan, di kaf ak moom. Nee na mës ko gis, mësta gis yaa Sawda toog ak yonent bi te nekkul di kaf ak moom, di reetaan ak moom. Mësu ko gis ba yonent bi génn àdduna. Kooku jigéen ju baax la, soxna yi. Ah, benn bis yaa Sawda nekk na ci benn néeg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw ci wet gi. Yaa Aïcha togg na am mbir wala boog defar na lu ñu war a lekk wala lu ñu war a naan, indil ko yaa Sawda ngir bëgg ko may, ndax ay xarit lañu. Ndax yaa Sawda da doon kaf ak moom, ndax yaa Sawda ko magee lu bari. Yaa Sawda bi yaa Aïcha di dugg ci kër gi, yaa Aïcha mi ngi am 9 at, yaa Sawda am 58 at. Ndax nekk na ak yonent bi 3 at Màkka doog a ñëw Madina. Kon magee na ko lu bari de, waaye dañuy kaf ñoom ñaar ba mel ne ka ay morom. Bi yaa Aïcha ñëwee ni ko: Sawda, am na lekkal sama lekk gi, togg naa lu neex tey, lekkal. Yaa Sawda, wax naa la ko xoromu la, ni ko: ah, lekkuma sa lekk, mënoo dara, sa togg gu naqari gi. Yonent bi nga taxaw ci seen diggante ñoom ñaar. Yaa Aïcha ni ko: da nga lekk nag, boo lekkul li ma togg danaa ko raax ci sa kanam gi. Yonent bi di fekk di reetaan rek. Maanaam ay soxna yu baax ngi nii, nekk ak seen borom kër di kaf, di ko reetaanloo, di ko bégloo. Yaa Sawda ni ko: waaye lekkuma, mënoo dara, sa togg gu naqari gi wóor na ma ni neexul. Yaa Aïcha jël lekk ga rek raax ko ci kanam gi. Yonent bi daal di reetaan. Yaa Sawda tibbaat ci lekk gi bëgg ko def, te comme moo ko sut te yonent baa ngi ci digg bi, yonent bi wàcce ay bëti woomam ngir yaa Sawda jot jëkkër ju baax. Subhanallah. Maanaam kër gi faaw mu am harmonisation bu neex a neex a neex, bu ko amul rek soxna yi dañuy jaxasoo. Mu wàcc moom it mu daal di koy raax. Aha, insha allahu taala. Loolu yépp ci mbégte gi yaa Sawda di wan yonent bi bis bu jot. Beneen bis yaa Sawda ak yaa Aïcha ak Xafsa bint Omar benn bis nekk nañ ci kër gi, maanaam Xafsa ak Aïcha ñoo nekk ci kër gi. Yaa Sawda di ñëw, ñu ne nañ ko tiital. Li tax ma wax la ko mooy kër gi ni mu amee harmonisation. Maanaam góor parfois da nga war a neexal kër gi ba kër gi day neex. Boo amee ñaar soxna, ñett soxna mbaa ñeent soxna, na kër gi xumb. Nee na bi yaa Sawda di ñëw rek, Aïcha tëll ak Xafsa ni ko: eh, dajjaal ñëw na, dajjaal. Te yonent bi yàgg na leen di jàngal dajjaal, masiixu dajjaal. Dajjaal ñëw na, dajjaal ñëw na rek. Yaa Sawda daw dugg ci néeg bi. Yonent bi ñëw ni lan la, ñu daal di koy nettali liñ def yaa Sawda. Yonent bi ne na ko: génnal, ñu dañ lay nax rek. Nee na bi yaa Sawda génnee, mi ngi fomp lënd yi ci kanam gi, ndax xam naa fa mu làqatu woon moo sori. Lënd yi mi ngi taq ci yaram bi, mu di ko fomp. Loolu mooy jigéen yu baax ànd ak borom kër gu baax. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala baaxalal suñuy kër. Kii mooy yaa Sawda, nekk na fi ba jamonoy Umar ibn al-Xattaab, ci la génn àdduna.
Fekk booba mi ngi am 85 at, wala wax nañu sax nekk na ci fa jamonoy jamono ginnaaw Umar ibn al-Khattab. Waaye ala kulli xaalin, bi mu génn àdduna mi ngi am 85 at. Yàlla na ko Yàlla gërëm, gërëm mboolem saxaaba yi yépp. Kon foofu la ñu tënk waxtaan bi, insha Allahu taala, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu, defal ñu tawfiq ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla def sunuy jigéen ñu mel ne ka saxaaba yi yu jigéen yi. Yàlla na Yàlla def sunuy góor ñu mel ne saxaaba ya yu góor ya. Kon noo ngi sant di gërëm bu baax sunu sëriñ Abdullahi Ndaw, ndax mooy sunu sëriñ tey fii ci daara ji. Magam Imaam Ndaw, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Gannaaw moo ñu yoroon bàyyi fi rakkam, moom mooy sunu sëriñ tey. Yàlla na Yàlla guddal fanam ci topp Yàlla, Yàlla may ko wér, bàyyi ko ci sunu kanam ba mu yàgg lool, mu continuer dinu gunge, dinu jàngal, dinu xamal. Yaa Cheikh, xafidakallah. Noo ngi sant sunu ñaari mbokk yi, Abdallah Sall ak Ibrahim Gay. Yal na Yàlla sàmm leen te Yàlla barkeel seenu fan, yàggal leen fii ci topp Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp waa Voilez-vous. Jataay bi ngeen jagleel jullit ñi tey, Yàlla na leen ko Borom bi fay, Yàlla na leen ko Yàlla nangul, def ko ci seen misaanul xasanaat. Yàlla na bokk ci li leen di jariñ àdduna ak alaxira. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.